Ci waxtoo genn wàll ci rajo Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax ànd beeg noonu xibaari wolof yi ci yaatal ngeen ci ànd ak Makumba Bey. Dongo daara bu ñu dóor ba mu dee ca Louga la xewee. Laata muy faatu la gone gi wax ay waajuram lan moo xew dëgg-dëgg. Président de la République Macky Sall di amal ngan ca Gànnaar, war a gont ci kanam tuuti, nganuk 2 fan, fekk ñu jàpp fa nag ñeenti Sénégalais ak seen ñaari gaal. 25 ci weeru mars ci la ñuy dàq atte bi nga xamante ne nii moo dox diggante Thione Seck ak ëttu attekaay bi ci mbiri faux billets ya. Ay awakaam ñoo ko sàkku. 6 toni lokk gu bon goo xamante ne nii warut a dem gimiñ ak ay médicaments yu ni mel la ñu jàpp ca Tiwaawan. Service d'hygiène ba moo ko def, kilifa yi di ko rafetlu. Ñaareelu pàcc bi ñetti poñ lay doon: tàggat yaram en classe ak li ci yéenekaay yi. Jëye ju xewee ca Louga, ab taalibe bu am 15 at moom moo faatu gannaaw dóor yu métti yoo xamante ne nii nag ka koy jàngal alxuraan dóor na ko ko. Moom nag mu daal di koy wax seen waa kër laata nag muy daal di dog. Dóor yu métti yooyu nag moom moo ko jàpp ba fi ne nii sax corps bi ma nga ca morgue hôpital régional bu Louga. Beneen jotaayu xibaar faaw ñu àndaat ceeg yéen ci xibaar yu gën a yaatu. Wax ci atte bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci mbiri Thione Seck ndax faux billets yi woon. Fan 23 nag ci la ñu dàq atte boobu. Tey jii nag demoon nañ di layoo ji, waaye ay avocat ñoom ñoo sàkku lu ni mel. Maître Ousmane Seye, kenn ci avocat yi nga xamante ne nii ñoom ñooy layal kii di Thione Seck, waykat bi, la ñuy déglu ci micro Pape Balla Gueye.
Bi ñu ñëwee tey, ñu ne cour bi normalement yow waroo téye affaire bi ne da ngay atte Thione Seck au fond, parce que juge bi, premier juge bi attewu ko au fond. Tey boo ko attee directement au, dafay mel ni dañ ko atte en dernier ressort, c'est-à-dire que dafay tëb benn voie de recours, parce que dootul mën a def appel. Tey buñ ko attee cour d'appel, condamné ko, Thione Seck du def appel, pourvoi en cassation lay def. Te xam nga cour pourvoi en cassation ak appel bokkul. Loolu lañ doon wax cour bi, mais cour bi bañ na ko. Mais dañ ko woon bu dee loolu la bokk, mu def li ñuy wax sursis, maanaam mu bàyyi xaar, comme ñun def nañ pourvoi en cassation ba cour suprême statué ci pourvoi en cassation bi, ñu soog a àtte yëf yi. Bu leen cour suprême joxee dëgg, ñu ñëw plaider. Bu leen cour suprême joxul dëgg, yëf yi yem fii. Ah, cour bi nag bañ na loolu. Man sax dama nekkoon ni nga ko bañ a da nga ko war a bind pour ñu mun a def pourvoi en cassation, mais bindu ko, daf ñu tontu rek daal di ne loolu bañ na ko, indi ay différentes raisons. Mais nag après ñu ne nag dañu renvoyer yëf yi, parce que man miy wax ak yéen nii amaguma décision bi nga xam ne moom la cour suprême rendre. Ki nga xam ne mooy présider cour bi, franchement déglu nañu, renvoyé na ko au 23 mars pour que ñun ñu gën a préparé wu, suñ client gën a préparé wu, ñu mun a waxtaan ba le 23 mars ñu ñëw ñu atte ko définitivement.
Mame Matar Gueye moom jamono ji doomam ju jigéen ji Fatou Bintou mi nga xam ni police dafa wax ni 14 ci weeru février mi ngi ko fekk ci ab auberge mook ab gone gu góor. Loolee nag ñu ko doon jeexal tey jii nag di wéyal kon déglu bi ba tax ñu wooluwaat leen. Wooluwaat googee nag la ca war ña ngi koy def ba fi mu ne nii sànq biñ ci mujjee ami xibaar. Président de la République Macky Sall wala amal nganu goo xamante ne nii nganuk 2 fan lay doon. Bu jógee fii tey jii bu gonte dina dem nag suba ak jàmm, mu fas yéene ñibbisi ci talaata ji moom président de la République ca Gànnaar googee nag bëri lool lu ñu war a mën a wax lu dox wàllu napp gi ak wàllu pétrole bi Sénégal seddoo gi ak Gànnaar. Muy dem fekk nag ay Sénégalais yoo xam ne dina leen fekk ci ay xat-xat foofee, ndax toll nañ ci ñeent ñoo xamante ne nii ñoog seen ñaari gaal lañu daal di boole jàpp. Sénégalais yi nag lan leen di aaye booba ba léegi moom la ñu defaat xëtt sart ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy waa Gànnaar ci wàllu napp, ba tax ñu tegaat leen loxo. Fi mu ne nii yóbbu nañ leen ca procureur Rosso Mauritanie. Boo moytuwul nag dinañu leen teg ay amaan yoo xamante ne nii nee nañu 50,000 ci xaalisu ugg ya mën a dem ba 20,000 ci sunu xaalis ñoom ñaari gaal yi. Mu nekk nag dem boo xam ne moom président de la République ñi def fii ci wàllu gaal yi itam, météo mi ngi sàkku ci ñoom ñu toog bañ a ser, ndax nag géej gi mën naa am mu yëngu bu baax a baax. Loolu nag waa météo ANACIM ñoom ñoo ko xamle. Ñu ni Petite Côte bi ba ci Ndakaaru ak Grande Côte bi yëpp lay laal tey jii ci altine ji, li ko tàmbalee nag ci kanam tuuti kon tàkkusaan jëm kanam, mën na dem nag ba suba ak jàmm ci midi. Ñu daal di wax ci waa Banque africaine de développement yi nga xam ni dañuy amal si ngan ñoom itam fii ci Sénégal. Bu ñu ñëwee nag 17 février ni tey jii la ñuy tàmbali kon ba 22 février, 5 fan yooyu nag ñoom juróom-ñetti administrateur Banque africaine de développement Bokk ci ministre bi woon Maimouna Ndoye Seck war a visiter nag ay chantier yoo xamante ne nii seen banque boobu moom moo ko financé fii Sénégal. Bi ci gën a fës nag di TER bi. Am ci nag yeneen yoo xamante ne nii dinañu ko xool ndax AIBD itam seen xaalis dem na ci, ak programme bu nekk ca ministère de l'élevage di programme de renforcement de la résilience et l'insécurité alimentaire. Loolu nag ñoom bu ñu xaymaa lépp li ñu fi def toll na ci 1000 milliards ak 187. 35 minutes moo tegu ci 4 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
6 tonni lekk goo xamante ne nii waree su ko lekk ak garab yu kenn warta fajoo moom la ñu jàpp ca Tiwaawan. Service d'hygiène ba naka doon raas ba teg ci loxo kilifa ya daal di koy rafetlu yooyu diine ya. Cheikh Anta Diop.
Sous brigade d'hygiène bu Tiwaawoon jamono yi jóg nañu nag ngir xeex commerçant yi nga xamante ni dañuy jaay ay ñam yu bon yoo xamante ni kenn waru koo jëfandikoo ak ay garab yoo xam ne dañ koy nemmeeku ci marché bi. Daanaka ay toni garab ak ay ñam yu bon de la ñu jàpp fii ci Tiwaawoon. Capitaine Idrissa Ndiaye di chef brigade régionale bu hygiène bu Thiès dikkoon nag doon saytu mbir mi, bëgg lool ci liggéey bi nga xamante ne ay agent def nañu ko.
Tivaouane dafa am solo encore parce que si at bi am na ay produits yoo xam ni génne nañ leen si bërëbu jaaykat. Loolu buñ koy xayma sax mën na 6 tonne te si wàllum xaalis dem na ba 3 millions. Médicament li ñuy wax anti inflammatoire yi, lu ko dalee ay paracétamol wala ay indométacine. Si am na yeneen produits yoo xam ni dañ koy jëfandikoo pour gën a yokk kattan. Donc loolu bu dama ñëwoon aussi pour delloo liñ njëkkoon si liggéey boobu ñu def.
Ab campagne it yeesal nañu ko ci Tiwaawan ngir nag fekk si njiitu réew mi ci kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ngir cet am ci dëkk bi, duñ fa gis benn mbalit. Loolee nag waa service d'hygiène nee na ñi ngi ci te it ñi ngi dugg ci kër yi di waxtaan ak askan wi ngir ñu jël seen matukaay ngir ñu mën a xeex yenn feebar.
Donc Tivaouane moo ëmb maanaam Pire, moo ëmb Ndiassane ak Tivaouane moom si boppam. Parce que fépp fu nit dajaloo rek di ngeen gis que peut-être am na ay risques yoo xam ni yenn xeetu feebar mun na jóge foofu.
Chef brigade régionale d'hygiène bu Thiès nag nee na kontaan na lool ci liggéey bi nga xamante ne waa service d'hygiène bu Tivaouane def nañu ko. Daanaka nee nañ duñu noppi nag di ko wéyal ci Tivaouane ndaxte dëkkab diine la. Te ay junniy junniy nit de ñoo fiy teew ci ay ziyaara ak i gàmmu. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Des ci waañ wa tàkk nag ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñoom nag foofee am na lu fa yàqu lu bëri. Tey jii nag ñu ni daal boo moytuwul dina tëj lu toll ci 3 fan au moins, lu mu gàtt gàtt ñu xoolaat ba xam dina mën a tijji am déet. Matelas yi nga xamante ne ni ñenn ya nag ay mergàddu lay doon yu ñu fay yóbbu. Laajees na ko ka nga xamante ne ni moom moo yor, mu ni nag du dañ fay fanaan, waaye léeg-léeg dañuy teel a ñëw ba faaw ñu dallu aslëf doog a tàmbali liggéey bi. Ana Rocha.
Diggante pavillon A ak direction bu COUD, xeetu saxaar si moo leen njëkk a dalal ca restaurant central bu université Cheikh Anta Diop. Ci biir waañ bi nga xamante ne foofu la lakk gi am, plafond bi mu ngi ñuul kukk, ci suuf ritax. Sidi Diouf mooy chef restauration universitaire bi.
Dégâts yi nag su weesoo ñaari marmite yi ñu doon toggee fekk ñoom ñoo tàkk. Bu weesoo aussi carreaux yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir waañ bi. Plafond bi ñu xam ne lakk-lakk bi taal na ko ba mu commencé mel ni dafa lâché. Bu dul loolu mënuñu wax léegi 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 l'ampleur des dégâts.
Ci jamono yi nga xamante ne ci la saafara gi daal di tàmbale, ndekki bi pare woon na ba noppi, tàmbali woon nañ sax defar añ gi. Te nag gannaaw restaurant argentin, restaurant central bi moo gën a mag ci université bu Ndakaaru. Loolee waral kilifa yi daal di ci jël ni mu gaawee ay matuwaay.
Lépp li nga xamante ne moo aaju woon ci li ñu war a lekk bokkul ci li lakk. Donc restaurant bi comme mënul ubbi, dañu jël denrée yooyu ñu yokk ko ci yeneen yi nga xamante ni ñu ngi dox. Sant nañu leen tamit, ku nekk li nga doon togg nga yokk ko. Mais aussi liggéeykat yi nga xamante ne ni ñoo nekkoon fii ci biir restaurant bi, jël nañu leen yóbbu nañu leen ci leen restaurant yi ñu jàppale ña fay nekk.
Gannaaw itam ay waxtaan, seen bëgg-bëgg mooy fi lekk 3 fan rek restaurant bi daal di tàmbaliwaat, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Sidi Diouf. Police nag ñëw na def constat, déglu itam ñeneen ñi nga xamante ne ñoo fa doon liggéeyee. Moom kon moom mooy leeral yëf yi nu mu demee dëgg-dëgg.
Waa SYNPICS tey jii doon jano ak taskatu xibaar yi, ñetti plainte yoo xam ni directeur général bi lay diir foofee ca Agence sénégalaise de presse, Bamba Kassé ak ñeneen ñaar ñoo xamante ne ni ku ci nekk plainte nga waaji. Ñenn ñi ni daf leen a waxal loo xamante ne ni du dëgg, ñeneen ñi ni dañ leen dafa yàq seen der, ñeneen ñi nag ni daf leen a teree liggéey. SYNPICS nag Ki Bamba Kassé jiite àndoon ak waa SYNPICS tey jii nag doon ñaawlu doxalinu directeur général APS ak nam fa nekkee, mel ni kuy lëmbee koo xamante ne ni buñ ko woloo itam du wuy ji. Loolu jaaxal leen. Nafissatou Sylla.
Ca ndajeek taskatu xibaar yi, bokkoon na ci situation Agence de presse sénégalaise, ñu ciy ñaawlu yenn agent yu ñuy dàkk te teguñu ci yoon, ñenn ñi ñu leen di jiin luubal xaalis. Bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général bu SYNPICS Bamba Kassé, nekk tamit liggéeykatu Agence de presse sénégalaise, ak ñaari ci ay naataangoom, dem nañu sax ba daal di porter plainte kii di directeur général bu APS. Convocation boobee sax ñu jébbal ko moom Thierno Birahim Fall, ba tey ji àdduwu ci, demul wuyu ci.
Directeur général boo xamante ni da ngaa yaakaar ni yow président de la République nga. Nga jël benn note le 24 décembre, nommé ay nit ci loo xamante ni amoo ci benn sañ-sañ. Ñu weesu loolu, mu ñëw fekk ay jigéen. Yow sa travailleur ne du ma def passation ndax note bi nga ma jox baaxul. Demuloo inspection, demuloo outil réquisition, utiwuloo huissier pour du ñëw def sa gàngoor, dugg ci bureau ay jigéen, di leen bundu xataal, di leen génne. Keroog àjjuma nga génne benn information ne Bamba Kassé ak ñaari femmes yi nga xamante ne dàq naa leen, dañ leen a jiiñ luubal, dama leen di yóbbu tribunal. Ma ne ko ay ci bismillah, nañ dem.
Ci combat bi le nag, SYNPICS di ci ñaawlu doxalin bu teguwul ci yoon. Mu ngi woo képp ku nekk ci presse mu daal ci sóobu. Ca noone sax le bureau exécutif national bu SYNPICS daal di lancé ab motion de soutien. Maxali Ndiak Ndoye.
Ñu xool ne Bamba Kassé deful lu dul défendre ay liggéeykat ak liggéeyam contre ay décision yoo xam ne nii ki ko jël waru ko woon a jël, fi mu ko jëlee waru ko woon na fa jëlee. Looloo tax ñu ne muy Thierno Birahim, muy keneen, ne leen yii ak yeneen du ñu mën a tere jéem a remplir suñu mission ak l'aide de toute la presse.
Leneen tamit lu fasoon na ci point de presse bi, bokkoon na ci yéexaay bi nga xamante ne nemmeeku nañu ko ci lii di application bu code de la presse.
Mu daal di nekkoon kon sunu ndaw la ñu teewaloon foofee ca conférence de presse ba, moom Nafissatou Sylla. Ñu wax ci plan directeur de l'urbanisme. Tey jii ci suba nag le ministre bi Abdou Karim Fofana doon jiite ndaje mi nga xam ne nag ci la ñu koy xoolaatee. 30 expert yoo xamante ne ni bu ñu noppee nag ci la ñuy wax fan lees mën a dëkk ak fan lees ko mënut a defee, gën koo yeesal, gën ko méngaleeg jamono. Abdou Karim Fofana ci micro Salimata Aw.
Dëkkuwaay, xam nga, day màgg. Dëkk bu ne dañ ko war a nat buy yokk, ñu bàyyi xel li nga xam ne moom mooy dëkkuwaay yi naka lay toll. Ba tax na nag Dakar, 1902 bi ñuy jëlee capitalu AOF, jëlee ko Ndar andi ko Dakar, ci lañ defoon natt bu njëkk boobu, def ko 1946. 1957 ñu soppiwaat ko, yokk ci Pikine ak Dagoudane. Leneen li mooy 1967 plan Écochard boobu ñëw. Plan Écochard boobu nag, bi mu ñëwee ba léegi seetaat nañ ko, seetaat ko, waaye dëkk bi lu muy gën a màgg ñu war a seetaat plan bi, organiser waat ko. Waaye nag loolu yëpp li ko jiitu mooy dafa am xalaat ak jàngat boo xam ne dañ ko war a def ba xam suuf su ne fan la war a ne ak xeetu activité bu ne fan lañ ko war a yóbbu, daral yi fan lañ leen war a yóbbu, jàngalekaay yi fan lañ leen war a yóbbu. Plan directeur d'urbanisme bi nag moom mooy gannaaw li nga xam ne moom la ñuy wax plan national d'aménagement du territoire. Beneen échelle bi nga xam ne moo ne ci suuf mooy plan directeur d'urbanisme. Région bi naka lañ koy organiser, usines yi fan la ñu war a ne, stade yi fan la ñu war a ne, dëkkuwaay yi fan la ñu war a ne. Loolu nag lañ doon def ak coopération japonaise. Ñoom ñu taxawuñu ci, andil ñu 30 experts internationaux, ñu xool ko di ay borom xam-xam, ànd ak suñuy équipe ci ministère bi, liggéey ci 18 weer ba tey ñu génnee ko nag war ko partager.
Tey jii nag ñi nga xam ni ñoom ñoo fare ci barab yi ci frontières yi, réew yi seq ak Sénégal ay frontières, muy mel ni Gànnaar, Guinée Sékou Touré ak geneen Guinée gi ak Gambie, ñi ngi xool nan la ñuy def ba képp koo xamante ni yaa nga foo xamante ne nii daal boo moytuwul booy woote ci biir réseau mu mujj jàll ca bee réseau, ñu seet pexe yoo xamante ne nii nag loolu day mën a dakk ci wàllu interférence yi. Loolu tey ji doon nañ ko waxtaanee ci ndaje moo xamante ne nii dégtaloo nañ leen ci Mandiali Bodiang. Mën naa am itam ci journalu Mamadou Amar Ndione bi ñu àndaat ci ak yéen. Fan 44 minutes moo tegu ci 4 waxtu, ñu tàbbi ci xibaaru tàggat yaram yi. Tàggat yaram, Seydou Nourou Ba, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Makumba Bey.
Ñu di ko tàmbaleeg.
Ak lii di tournoi qualificatif olympique bi ñu waajal nag, Dakar di dalal tournoi boobee ci at wi ñu ne la ko sax tàmbali 20 fan ci weeru février bi ñu ne. Lu toll nag ci 210 ci ay boxeur, ku ne daal bëgg na am ticket ngir fexe daal ba bokk ci yooyu les tournoi. Ibrahima Wade moom mooy vice président bu CNOS, ñu déglu ko.
Jeudi 20 février bu 3 waxtu ak genn wàll jotee ci ngoon, le ministre des Sports, président Watanabe ak président Mamadou Diagna Ndiaye dañuy ñëw prononcer discours ouverture bi. Foofu discours rek la, waaye bu ñu paree rek, bu 4 heures ci ngoon jotee pile, ñu commencé combat yi.
Le 21 tam même chose ci 4 heures. Le 22, le 23, le 24, le 25 ak le 26, 2 heures ci ngoon la ñuy démarrer parce que foofu mooy activité bu yu mag yi. Le 27 ñu noppalu, le 28 ñu def demi-finale yi ak finale yi, le 29 ñu xam kan mooy représenter Afrique.
Am na tam 33 ci ay athlètes yoo xam ne ñu ngi foofee ngir daal fexe ba am boobule ticket ngir bokk ci les Jeux olympiques. Waxtaanee ba tey ci les qualifications Jeux olympiques Tokyo 2020. Équipe nationale bu Sénégal nag mu nga ca regroupement, ñu ngi fii ci Ndakaaru. Athlète yi doomu Sénégal nag di waajal tournoi boobee war am foofa ca Marrakech. Yoro Niang di chargé de mission di wax yan chance la ci Sénégal mën a am, déglu.
Ñu ngi dem Marrakech ci meetingu Marrakech cinq. Bon, en fait ñu ngi engagé cinq athlètes. Daaw bi ñu demee Tunis amoon nañ benn qualifié. Ñu ngi yaakaar bu ñu demee Marrakech am yeneen qualifié, ma am deux trois lu musul am Sénégal. Bu ko defee ñu gën a représenter le Sénégal pour les Jeux paralympiques yi nga xam ne mu ngi am fële ca Japon au mois de juin. Fi mu nekk nii cinq la ñu engagé gum, mais am na ñeneen ñu war a dem ci yeneen meeting. Pour l'instant cinq ñooy dem. Am nañ yaakaar ci ñoom parce que entraînement yi gis nañ ñi développé bu baax. Ci entraînement yi moom am nañ minimal, mais léegi dañu war a dem fa pour confirmer. Xam nga compétition ak entraînement du benn. Ñaan Yàlla rek bu ñu demee li ñu wane ci entraînement yi ñu wane ko foofu, bu ko defee Sénégal am ay qualifiés pour les prochains Jeux paralympiques.
Ñu waxtaanee ci wàllu basket nag. Jeanne d'Arc bu Ndakaar nag li ma bëgg mooy fexe ba ci wàllu góor ñi ñu jël ab trophée. Dem nag mooy seen victoire bu njëkk seen diggante ak ñii di waa USO. Entraîneur nag bu ñii di waa Jeanne d'Arc jot na sax wax li nga xam ne moom la ñu xaar ci championnat bi ne. Mamadou Diop, déglu ngeen ko ci suñuy xibaar yu mujj, Makumba Bey.
Mu nekkoon xibaaru tàggat yaram yi. Jërëjëf Seydou Nourou Ba. Tàbbi ci en classe ànd ci ak Alaaji Njogu Jeen.
Dalee nag jàmm. Ñuy door tey gëstu bu ñu jagleel psychologue conseil yi. Psychologue conseil yi di ñoo xam te ne seen xel dafa màcc ci wàllum xel, ñu taxawu nag élèves yi ci seen wàllum njàng, naka noonu tam ci tànneef yi ngir li ñu war a def ëllëg ci seenum njàng. Wante li nemmeeku moo di ne l'école yu bëri ci Sénégal amuñu ay psychologue conseiller wala boog ay assistant wala boog ay assistant social, di loo xam te nag mooy waral yenn jafe-jafe yi nemmeeku ci l'école yi. Ñu déglu si reportage Abdourahmane Diallo ca Mbour.
Lycée yu bëri ak collège yu nekkee ci département bu Mbour amuñu psychologue wala boog assistant sociaux. Jumakoor Diop, proviseur lycée Saly.
Psychologue conseiller yi au niveau académique la am, te ñooñu nekkul ñoo xam ne tout le temps mun nañ teg loxo ci ñoom bu ñu leen soxla. Maintenant comme ñun du ñun ñooy affecté personnel bi, état moo ñuy affecté personnel.
Teewul ci école boobu njiit yi taxawal ab comité, loolu rekk ngir xool yenn comportement yi.
Dañoo am cellule de veille nga xam ne comportement boo xam ne susceptible d'entraîner la violence bu buñ ko observé, ñu jéem a dem d'abord vers l'élève, au besoin vers les parents, waxtaan ak ñoom, won leen ay comportement seeni doom. Ñun chaque lundi dañu def levée des couleurs. Chaque lundi est une occasion pour ñun ñu wax autour d'une valeur. Bokk na ci valeur yooyu ay jom ak et cetera et tout yi ñu xam.
Élèves yi, ñu jiite école bi ak professeurs yi, ñoom ñëpp nag di ñaawlu fitna yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci école yi temps yi.
Ñii di psychologue conseil yi mën nañ tax ba mën a fàggu fitna yi am ci l'école yi. Loolu nag ki ko xam ne di madame Camara Ndeye Bersi Kane, moom psychologue conseillère la nekk ca KOSP bu Pikine.
Violence bi mi ngi ci diggante élèves yi seen bopp, mi ngi tam ci diggante élèves yi ak professeurs yi. Donc ñun suñu rôle mooy bu ñu woowee tamit, bu ñu établissement bi woowee, mën nañu ñëw intervenir ci diggante boobu, def li ñuy wax mécanisme de prise en charge, xool nan la ñuy jëlee en charge situation bu posé woo. Bu nekkee ne élève bi la, ñun dinañu dérouler, xam nan lañu war a def ba jël ko ba delloo si xelam ba mu nekkaat nit, génn ci violence bu mu nekk. Su nekkee nag dafa nekk violence entre l'élève et le professeur, maanaam kiy jàng ki koy jàngal, bu boobaa tamit ñun dinañu xam nan la ñuy intervenir, dinañu waxtaan ak élève bi, dinañu waxtaan ak jàngalekat bi tamit. Ci kaw loolu sax def nañu ci école yi, yenn écoles yi sax au niveau de Pikine Guédiawaye, yenn écoles yi phase test la, monté nañ fa li ñuy wax ay jumtukaay yi nga xamante ni ñu leen di woowee OVDS, mooy observatoire à la vulnérabilité de la déperdition scolaire. OVDS yooyu dafay am ñu ciy nekk ñu bare ci kuréel bi ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci domaine yu bare, te daf lay day tax ñu mën a teel a jël en charge xale bi.
Dañuy daaneel ak nemmeeku bi ñuy nemmeeku ci tey CEM Xaax Ndofène Diouf bu Fatick, daara jooju di jànkonte tey ji ak i jafe-jafe yu bëree bëri. Aminata Goudiaby.
CEM Xaar Ndofène Diouf nag ci quartier Darou Salam bu Fatick la féetee. École bi ñi ngi ko tabax boobaak léegi ëpp na 40 at, moo tax nag fii mu ne dafa màgget. Salle de classe yi nag fii mu ne yépp daanaka dafa tojotoo, ba tax na élèves yi ak itam professeurs yi nga xam ne ñoom ñoo fay jàngale nekkatuñ.
Ci kaaraange.
Locaux yi ñu nekk fii la lycée Coumba Ndoffène nekkoon. Mais depuis bañ ko tabaxee ba léegi, kenn mësu ko réhabilité. Loolu tax na tey école bi dafa feebar. Li mu feebar yépp mooy màggetaayam. Salle de classe yu bëri, plafond yi dañoo bënn. Buy taw, classe yi day tooy, yu dër yu bëri ñoo yàqu. Classe yi, mën naa wax ne amatul benn classe bu am fenêtre. Fenêtre yépp dem nañ. Bunt yi aussi, yu ci bëri dem nañ.
Leneen loo xam ni danger la te ñu gis ko ci école boobu moo di réseau électrique bi dafa màgget moom itam, moo tax nag ay court-circuit lim fay am dafa xaw a bëri.
Courant bi màgget na màggetaay boo xam ne dëgg-dëgg mënatoo xam sax fan la fil jaar ak fu mu jaar. Dañuy toog ay bés yoo xam ne du ñu am courant. Des fois court-circuit am.
École bi dafa laaj ñu defaraat ko. Su loolu amul nag, ñu ni leneen mën naa am. Te moo ne day CEM Khar Ndofène Diouf bokk na ci école yi nga xam ni ñoom ñoo gën a xarañ ci académie bu Fatick.
Ndax CEM Khar Ndofène, bu Yàlla rek taxee ñuy wax, muy CEM bi nga xam ne moom mooy gën a sigil académie bi ci ay niveau performance, du BFEM, du concours nationaux yi. Ren meilleur élève troisième Sénégal fii la jógee, CEM Khar Ndofène. Concours lycée d'excellence bu Diourbel, nga xam ne dañuy tànn élèves yi nga xam ne ñoom ñoo gën a xarañ troisième, moom moo ci génn premier.
Collège d'enseignement moyen bi ñu ni am na 21 groupes pédagogiques ak lu ëpp 40 professeur. Ren ji nag ñu ni limu élèves yi ñi ngi koy xayma ci lu ëpp 1200.
Ñuy gërëm Aminata Goudiaby ak Abdourahmane Diallo. Mbokk yi, foofu leen yem ak yéen ci En classe. Dig daje altine bi di ñëw.